Aminata ak Demba ñu miinante woon lool, teg ci xaritoo bi ñu xaritoo woon mu sori woon. Mu amoon benn bés Demba ñëwaat ci restaurant bi. Ci la demee ci comptoir bi, fekk Aminata di liggéey, mu wax ko ne ko: "Est-ce que mën nga ma may sa temps, ma am lu ma la won?" Aminata xool ko, xawoon na jaaxle, wante mu wax ko ne ko d'accord na. Mu nekkoon di wax ci xelam naan: "Kii lan la ma bëgg a wan noonu?" Ci la ko Demba wone benn photo ci téléphone am. Photo boobu mi ngi doon wone benn hôtel bu luxe bu nekk ci wetu géej gi. Mu wax ko ne ko: "Lii bokk na ci samay hôtel waa famille." Aminata nekkoon di xool photo boobu, jaaxle woon lool. Mu wax ko ne ko: "Lii yow yaa ko moom?" Demba yëngal bopp bi, def ko signe waaw, ne ko: "Normalement man maa ko war a doon, ndaxte samay waajur man dong lañ am ci doom." Aminata tee téléphone bi di xool photo bi. Affaire yi rafetoon lool ci ay bëtam. Ci la ko waxee ne ko: "Macha Allah, lii yéeme na te rafet na." Mu jox ko téléphone bi ba pare croiser les bras ne ko: "Yow dafa mel ni genre endroit yi ngay gën di nekk." Demba tontu ko ne ko: "Maa ngi juddoo ci famille bu amu xaalis, di gérer ay hôtel yu baree bari, wante tamit yor alal gu dul jeex. Wante lu ma jot a dund temps yi nii, ci laa xamee ni luxe kase du lépp." Aminata xawoon a jaaxle ba pare comprendre bu baax li mu wax noonu. Ci la ko waxee ne ko: "Loo bëgg a wax foofu?" Demba nooy bu baax tontu ko ne ko: "Li ma bëgg a wax mooy yenn saay affaire yu gën a baax ci yow, ci endroit yu simple yi rek nga ko mën a amee." Aminata instant yooyu comprendre na bu baax li mu wax noonu, wante xamul woon lu mu koy tontu. Instant yooyu mu nekkoon di xool Demba, doon am lu mu doon yëg ci xolam. Waxtu yooyu la ko mbëggeel di ko doon doog a dugg. Moom bëggu ko woon na xaalis gi mu amoon, wante mi ngi ko bëggoon ndax sincère gi mu ko wonoon, teg ci baax ak yar ak teggin gi mu gisoon ci moom. Wante wóoluwu ko woon à 100%, ndaxte lu bari ci seeni waxtaan day am ay affaire yu bari yi nga xam ne Demba daf ko ko doon nëbb. Aminata ni muy demee noonu ba koy tontu, liggéey boobu ci restaurant bi tàmbali woon di bari. Ay moroomam woowaat ko pour mu ñëw jàppale leen. Aminata dem yeggale ji liggéeyam. Demba toogaat fa diir gu yàgg, muy soog a génn dem ñibbi. Ba nga xamee ni ay ngoon yooyu jot na, nga xam ne restaurant bi tëj na ba ñëpp wàcc. Waxtu yooyu Aminata mi ngi sonnoon lool comme d'habitude, ndax dem beeg ñëw bi mu doon def, raxas gi mu doon raxas ak lépp lim doon def ci restaurant boobu. Mu nekkoon di dox ci mbedd mi, yàqamti woon lool yegg kër ga. Ba mu yeggee ci arrêt de bus bi, mu toogoon benn place di xaar. Moom it lim doon toog yépp mi ngi doon xalaat jëmm jooju di Demba. Mu jékki-jékki xef ay bëtam, mel ni luy méditer. Ñu tegaat ci ay 2 simili yooyu am ku ko wax ne ko: "Mi ngi bëgg a yàgg de, est-ce que mën naa xam kañ ngay xippi sa bët yi?" Ba mu déggee loolu, mu xàmmee woon baat bi, teg ci mu xippi woon ay bëtam ci lu gaaw gaaw. Waxtu yooyu mi ngi jàkkaarloo woon ak Demba. Mi ngi weeru woon ci benn oto bu luxe bu rafet, oto bi nga xam ne daanu ko yore ba mu ko daan seetsi ci restaurant bi. Aminata ne ko: "Est-ce que mën naa xam lan ngay def fii?" Demba muñu ree tontu ko ne ko: "Dama xalaat ne war naa la mën a yóbbu sa kër tey." Aminata croisé waat ay loxoom ne ko: "Xanaa tey dooma wax ne ma bor nga bëgg a fayaat?" Demba tontu ko ne ko: "Mën na ne." Aminata nekkoon di ko xool, xawoon a jaaxle, wante ba mu taxawee tuuti mu ubbi buntu oto bi, dugg ci biir toog. Demba muñu ree, moom it mu dugg ci biir, taal otoom départ. Waxtu woowu ñoom ñaar ñi ngi defoon tekk, ndaxte comme que ñi ngi doog a dund situation bu mel noonu, loolu taxoon ñu xawoon a rusante. Si la ko Aminata jékki-jékkee ne ko: "Lan moo tax sama xel di ma jox lu ñaaw instant yi nii?" Demba xawoon a jaaxle ne ko: "Lan nga bëgg a wax foofu?" Mu ni ko: "Sànq ba tey lenn rek lay xalaat ci sama xel, muy lan moo tax ba nga ma waxee ma yóbbu la bañu ma?" Demba muñu ree tontu ko ne ko: "Ndaxte duma nit ki nga xam ni xamuloo ko, duma benn inconnu." Soxna si croiser les bras tontu ko ne ko: "Loolu dara wóoruma si, mun nga nekk nit ku bon, ndaxte kenn xamul." Demba nekkoon di reetaan, teg si yëngal boppam ne ko: "Li ngay xalaat noonu su doon moom moo am, foog naa ni wane naa sama intention bu yàgg." Aminata wàccee ay loxoom ne ko: "Loolu moom dëgg la." Si la ko waxee ne ko: "Wante amaguma confiance ci yow." Demba ne ko: "Léegi lan laa war a def ba nga am confiance ci man?" Aminata ne ko: "Suñu dawalee quelques semaines, peut-être dinaa xam yow yaay kan." "Quelques semaines, loolu yàgg na de." Aminata tontu ko ne ko: "Pour am confiance ci nit, du dangay nekk ak moom ay waxtu wala tuuti fan, day xaw a jël temps tuuti." Demba ne ko: "Kon baax na." Ba oto bi tourné ci benn mbedd bu calme, Aminata di doog a seetlu ni léegi mu yegg këram. Ci waxtu woowu lay doog a xalaat Demba. Ci la ko waxee ne ko: "Yow nag, est-ce que mën naa xam fan nga dëkk?" Demba instant yooyu noonu mi ngi doon hésité, wante bëggul woon wax lu dul dëgg ak ndaw si. Si la muñee ree tontu ko ne ko: "Maa ngi dëkk ci centre ville bi." Aminata ba mu déggee lim ko tontu noonu, mu tee gémmiñ gi, waaru woon lool. Mu ni ko: "Ci centre ville bi, cité bi nga xam ne ay borom alal lekk ñoo fa dëkk?"
Ba pare immeuble bu la gën a gudd sa morom nga ne ma bii la. Wante tamit seen koñ yi set te rafet. Demba tontu ko ne ko mën na ne. Soxna si ne ko lan moo tax yow say tontu du leer? Dama seetlu ni tontu yu gàtt daf la neex. Mu tontu ko ne ko ndaxte dama bëgg di denc yenn surprise. Aminata muñu ree ne ko foog naa ni nëbb ay secret yu lëndëm. Demba ne ko samay secret dara lëndëmu si, xanaa xaw a soof rek. Aminata ne ko lan moo tax nga foog loolu? Si la nooyee bu baax a baax tontu ko ne ko li ma dund ci sama àdduna bi yëpp dañ ma ko tracel, du li nga xam ni loolu laa bëggoon. Aminata instant yooyu noonu comprendreul woon dara ci Demba lim doon wax noonu, wante mi ngi doon gis ci bëtam ni lim doon wax noonu daf see sincère. Si la ko waxee ne ko kon jot na nga changer di def li nga bëgg. Mu muñ ree ne ko mën na am. Si noonu ñu yegg fuñ doon jëm, oto bi taxaw net. Aminata dindi ceinture gi mu takkoon tourné ci Demba ne ko maa ngi lay sant bu baax ci ni ma indee ba ci sunu kër, sonal naa la. Demba ne ko yow sonaloo ma ci dara, man kay maa ko bëggee woon nii, amul benn problème, ñoo ko bokk. Aminata tijji bunt bi di génn, wante dafa jekki-jekki toog tourné waat ci moom ne ko yaakaar naa ni suba dinaa la gisaat ci restaurant bi. Mu tontu ko ne ko amul benn problème, incha Allah dinga ma gis. Aminata muñ ree ne ko kon ba suba ak jàmm. Ba ñu xëyee ci suba si, Aminata ba nga xamee ni dem na sangu ji ba def li muy def ba pare ba tëdd ci kaw lalam, xelam bi yëpp nekkoon ci jëmb jooju di Demba. Mu doon wax ci xelam naan gis nga li Yàlla di def rek, li war na jàngal ñu bari nit nit kenn du ko xeeb. Xoolal bés boobu ñuy doog a daje ci biir bis bi, yére yi mu soloon ñi ngi froissé, tànk yi pëndoon, kanam gi triste, mu meloon ni lu sonn. Ñi nekkoon ci oto bi ñenn ñi di ko xeeb di ko xas, ñi ci des nekkoon di ko reetaan. Te mun naa am ñi fa nekkoon ñëpp moom mun na leen jëndal ku ci nekk oto. Xoolal li Yàlla di def rek. Aminata nekkoon di wax ak boppam naan man nag war naa xool sama bopp, jéem a bës sama xol bi, ndaxte maa ngi tàmbalee di am yëg-yëg ci moom. Même su ma ko wóoluwul xam naa ni nit ku sincère la, wante tamit nit ku fonk kàddoom la. Aminata waxtu yooyu lum ko doon gën di xalaat xolam nekkoon di yëngu bu baax a baax. Demba ñëwaat ci restaurant bi comme d'habitude, ñëw toog ci benn chaise ci wetu table bi. Aminata fekk ko fa xelil ko café mu ñu ree ne ko sàmmkatu kàddu dëgg nga. Demba ba mu déggee loolu mu muñ ree tàmbale woon di naan kafeem. Comme d'habitude Aminata ñu woowaat ko mu nekkaat ci liggéeyam. Demba ci côté mi ngi doon yeggale di naan kafeem. Mu tourné woon di xool bërëb bi mu nekkoon noonu, amoon mbégte lool. Moom dafa bëggoon foofu, teg ci bëggoon di xool Aminata muy def liggéeyam. Wante li ko gënoon a neex ci journée foofu noonu lenn dong la woon, muy toog jàkkaarloog Aminata di ko xool di waxtaan ak moom. Mu doon sentir parfum, wante tamit di xool réewam gu rafet. Moom dafa bëggoon endroit boobu, sori luxe bi nga xam ne moom rek la xam depuis ba mu nekkee xale. Ba si di dem, Aminata tàmbale woon di am ay seetlu ci Demba, ndaxte moom musul woon a tudd fi mu doon liggéeyee. Lenn rek la ko doon wax muy da doon gérer ay hôtel. Wante tamit mu seetlu woon ay manière ci jëmb jooju, nim daan teewee kaasam di naan café, nim daan analyser wu gu lim doon naan, nim ko daan nettalee ci ay mbirum voyage, ak nim ko doon waxee ci ay lieux yi nga xam ne du ñëpp ñoo fay dem. Aminata nekkoon di laaj dëgg-dëgg kii moom mooy kan. Mu amoon benn bés Aminata mujjee woon ko laaj question boobu ne ko waxoo ma ba léegi ci ban hôtel ngay liggéeyee, est-ce que mën naa xam turu hôtel boobu? Demba muñ ree toog lu yàgg tontu ko ne ko yaakaar naa ni loolu amul benn importance. Aminata ne ko ah bon, kon da nga bëgg wax ni loolu secret la? Demba reetaan ne ko mën naa am. Aminata xawoon na tëj kanam gi, croiser les bras ne ko yow nduru nga ma nit ku louche, xanaa li ngay liggéey dafa baaxul moo tax nga koy nëbb. Demba ne ko déedéet, du loolu, pour wax la dëgg damay bañ nga xam ko ba pare di ma juger. Aminata ne ko ban genre jugement ngay wax? Si la ko tontoo ne ko parfois nga xam nit doon xaritam, mu xam par exemple li ngay liggéey, da ngay gis ni soppeeku day am ci seen diggante, ni muy waxee ak yow, ni muy jëfalanteeg yow ak yu baree bari day changer. Loolu rek moo tax bëgguma laa wax lépp, wante du dara. Ni ñu nekkee noonu di waxtaan, si la amee benn client bu dugg ci restaurant bi. Aminata delluwaat ci liggéeyam. Waxtu yooyu Demba xolam mi ngi doon yëngu bu baax a baax. Moom xamoon na ni lu mu yàgg-yàgg Aminata dina xam lépp. Mu nekkoon di nëbbu fi mu doon liggéeyee, ndaxte xamoon na ni bu boobaa seen relation ñoom ñaar dina soppeeku, dina doon ji leneen li nga xam ni bëggu ko woon. Bañ ci tegaatee ay tuuti fan yooyu, ay guddi yooyu nga xam ne Aminata wàccoon na fi mu doon liggéeyee, ni muy nekkee noonu di dox, mu amoon benn scène bu mu gisoon taxoon mu jaaxle woon lool, taxoon di ko xool. Mi ngi gisoon benn oto bu luxe bu rafet lool gaare. Ki si wàccoon mi ngi nekkoon Demba. Mi ngi soloon benn costume bu doore bu rafet bu cher. Mu doon wax ak benn moromam, ñoom ñaar ñëpp ku la si dàq solu nga ni kii la. Mu doon wax ak benn moromam, ñoom ñaar ñëpp ku la si dàqale solu nga ni kii la.
Wante tamit ku ci nekk mi ngi gaare sa benn oto bu rafet bu luxe. Ñoom ñaar ñëpp ànd ak ay garde corps. Aminata jaaxle woon lool, wante tamit xawoon a tiit, ndaxte Demba mi mu doon gis ci restaurant bi bari woon kaf di ree. Waa ji nga xam ne moom la tasante woon ak ci bis bi nekkoon nit ku simple, daan wax naan lim doon dund ci viwam neexu ko. Waxtu yooyu du boobu Demba la doon gis. Instant yooyu mi ngi tëjoon kanam gi sérieux, doon waxtaan ak waa ji di wax nànk. Ba pare waxtu yooyu li mu soloon lépp a cher, teg ci garde corps yi mu àndaloon, loolu gënoon koo tiital. Mu nekkoon di wax ci xelam naan est-ce que kii moom la? Ci la décidé ni dafa war a xam dëgg gi. Moom confiance gi mu amoon ci waajooju noonu tàmbale woon di deñ bu baax a baax, ndax rek ci scène bi mu gisoon noonu. Ba ci topp, Aminata saay su daan gis Demba di waxtaan ak moom, mi ngi daan continuer di waxtaan ak moom comme ni mu ko daan defee. Wante instant yooyu noonu dafa ute woon lool, ndaxte mi ngi nekkoon di xel ñaar. Demba saay su daan ñëw ci restaurant boobu, benn costume bu simple bu froissé la daan sol, sol ay dàll yu simple, di wax di ree rek. Wante li tax mu doon xel ñaar mooy nim ko gisee woon bés boobu. Mu tëjoon kanam gi, amul woon benn yoon bu mu ree. Moom bés boobu mi ngi doon waxtaan ak moom, wante xelam newu fi woon. Moom bés boobu mi ngi doon waxtaan ak moom, wante waxtu woowu xelam newu fa woon. Ba Demba seetluwee loolu, mu wax ko ne ko: "Tey dafa mel ni danga nekkul, danga xaw a bizarre si man. Est-ce que mën naa xam lan moo xew? Danga am ay problème?" Aminata tontu ko ne ko: "Déedéet, awma benn problème. Instant yi ñu toll nii daa am lu ma nekk di xalaat." Demba ne ko: "Ba li ngay xalaat lu baax la rek. Est-ce que doo ma ko wax ma jàppale la si?" Aminata tontu ko ne ko: "Danga ma wax ne ma si wàllu hôtellerie nga nekk. Est-ce que loolu dëgg la? Su dee dëgg la tamit, dama bëgg a xam turu hôtel boobu." Demba nekkoon di muñ di ree, wante ree googu bokkul woon ak ree gim daan ree. Mu meloon ni da doon xaar ñu laaj ko question boobu. Si la ko waxee ne ko: "Lan moo tax nga bëgg a xam loolu?" Aminata tontu ko ne ko: "Dëj kumpa rek. Sincèrement dama bëgg a xam." Demba nooyi bu baax a baax, bët yi tàmbali woon di triste. Si la ko tontoo ne ko: "Wood Hotels." Aminata ba mu déggee loolu, mu nekkoon di xef-xipi ay bëtam, ŋang gémmiñ gi teg si tee ko. Turu hôtel boobu noonu mu déggoon, xamoon na ko bu baax a baax. Mu nekkoon hôtel bi gënoon a mag te gënoon a siiw ci réew boobu. Rafet loolu, amoon ay immeuble yu gudd a gudd, luxe, wante tamit réservation yi fa amoon cher lool. Aminata nekkoon di wax di dër ne ko: "Yow, Wood Hotels ngay liggéeyee?" Demba yëngal bopp bi def ko siiñu waaw. Soxna si ne ko: "Est-ce que mën naa xam lan mooy sa njëriñ ci foofu?" Demba tontu ko ne ko: "Man maay borom." Waxtu yooyu Aminata taxawoon benn place, jaaxle woon lool, tiit. Si la wannee tiflitam. Waxtu yooyu mu meloon ni putam gi amul woon benn ndox, dafa wowoon kong. Ci lay doog a réaliser ni Demba du woon benn simple employé, wante bokkoon na ci ñu moom hôtel yooyu. Léegi li mu seetlu woon lépp ci moom tàmbale woon di am sens. Ni muy toogee ci chaise, ni mu doon waxee, oto bu luxe bi mu gisoon ci ngoon soosu. Loolu noonu yëpp di doog a am sens ci ay bëtam. Si la ko waxee ne ko: "Lan moo tax waxoo ma woon li ni mel? Lan moo tax nga ma doon nëbb sa bopp?" Mu ni ko: "Dama bëggoon nga xam ma sans sama sant famille dugg ci sunu relation. Bëgguma woon mu yàq sunu xaritoo." Aminata nekkoon di ko xool, kanamam triste woon lool, ndaxte lim ko nëbboon noonu xawoon na ko gaañ. Si la ko waxee ne ko: "Li nga nekk mënul soppi li nga doon." Demba tontu ko ne ko: "Dëgg la, loolu mënuma changer, wante pour ñu bari ci nit ñi mën na leen soppi." Aminata ba mu déggee loolu, mu xawoon a tëj kanamam, tontu ko ne ko: "Kon danga bëgg a wax ni man tamit su ma xamee loolu damay changer?" Demba wàcce ay bëtam ci suuf, tontu ko ne ko: "Xawma ci dara, wante bëgguma woon a jël risque boobu." Aminata noppi woon ci ay simili yu néew, wax ko ne ko: "Pourtant nag wax nga dëgg. Instant yi may wax ak yow nii, maa ngi lay gisee neneen." Demba nekkoon di ko xool ak ay bëti yërmande ne ko. Demba nekkoon di ko xool ak ay bëti yërmande, tontu ko ne ko: "Lan nga bëgg a wax foofu?" Soxna si ne ko: "Léegi comprendre naa ay affaire yu bari yi nga xam ne amul woon benn sens. Danga daan ñëw fii bés bu sàkk. Mu mel ni fii rek nga mënoon a naanee kafe. Wante nit ku mel ni yow mën na dem ci ay restaurant yu gën a chic, restaurant yi nga xam ne dinañ la servir café yu gën a baax." Demba ne ko: "Fii ku la wax ni seeni café gënul neex ci endroit yi ngay wax noonu?" Wante Aminata ba mu déggee lim ko tontu noonu, mu xawoon a jaaxle. Mu ne ko: "Kon dëgg-dëgg bëgg nga bërëb bi?" Demba tontu ko ne ko: "Waaw, moo ma gënal sax yeneen bërëb yi." Instant yooyu Aminata jaaxle woon loolu ba xamul woon lu muy wax. Wante si noonu mu amoon benn moromam bu ko woo pour mu ñëw jàppale leen. Mu nekkoon di dem pour servir benn client. Wante instant yooyu xelam newu fi woon. Ba nga xamee ni ay ngoon yooyu jot na, nga xam ne Aminata wàcc na. Ba mu génnee ci restaurant bi, mu jàkkaarloog Demba wéeru woon ci otoom.
Teg si mu nekkoon di ko xaar. Mu ñëw ba ci moom, croiser les bras, ne ko: "Léegi danga may topp?" Demba ree tontu ko ne ko: "Dama bëggoon rek pour nga nangulaat ma ma yóbbu la ci sa kër." Aminata ne ko: "Loolu ci yow la dépendre. Dangay yeggale di ma nëbb sa bopp." Demba mu ñu ree tontu ko ne ko: "Bul wax dara. Bés ni ki tey duma la nëbbati dara ci sama bopp, mun naa la ko waatal." Aminata xool ko ay simili yu néew, yëngal bopp bi, doog a yéeg ci oto bi. Demba ni muy nekkee noonu di dawal, mu ko doon xool lu bari di dawalaale. Ci la jekki-jekkee wax ko ne ko: "Dang ma mere?" Soxna si jekki-jekki ree tontu ko ne ko: "Pour wax la dëgg, xawma ci dara. Man kay leen rek laa mënula comprendre mooy lan la ko mel ni yow di bëgg ñu koy traité comme nit ku simple." Mu tontu ko ne ko: "Ndaxte yenn saay nekk nit ku simple ci lay gën a nekkee à l'aise, ci lay gën a xamee sama bopp." Soxna si ne ko: "Est-ce que mën naa xam lan nga bëgg dëgg-dëgg?" Demba instant yooyu noonu xamul woon lan la koy tontu, wante mu tontu ko ne ko: "Loolu laa bëgg a xam lan la." Yoon wi ci biir oto bi mi ngi kalmoon. Ba nga xamee ni yegsi nañ ci buntu kër gi, Aminata dindi woon ceinture am, defaraat toogaayam, ne ko: "Jërëjëf ci indi bi nga ma indi tey." Mu tontu ko ne ko: "Amul benn problème." Ci la wàccee ci oto bi dem dugg ci biir këram. Ci guddi googu Aminata amoon insomnie, mënul woon a nelaw. Moom lim doon gën a nekk ak waajooju di Demba, mbëggeelam di gën di yokk. Teg si mu nekk di ko xalaat fu mu toll. Instant yooyu noonu ñu toll, mbëggeel ëppoon ko doole lool, wante ba léegi amul woon ci moom confiance à 100%. Ba ñu xëyee ci suba si, Aminata doon essayer pour fàtte Demba. Moom depuis ba mu xamee ne moom hôtel bu mag boobu, affaire yi dafa tàmbale woon di compliqué ci côtéem. Du xaalis gi mu amoon moo tax, wante dafa nekkoon le fait que mu nëbb ko secret bu toll noonu, te ba ñu xamante dafa yàgg. Ci ngoon soosu ba mu ñibbee këram, yaayam seetlu ne doomam ci 2 fan yooyu nekkul. Ci la ko waxee ne ko: "Baa jàmm? Temps yi li ma lay gisee nii dangay noppi rek. Ma xam danga am ay problème ci fi ngay liggéeyee." Aminata ne ko: "Déedéet, fi may liggéeyee amuma fa benn problème, mama. Temps yi dama am benn waay bi nga xam ne maak moom dañuy gisee lu bari." Yaay ji ne ko: "Loolu koy nouvelle bu neex la, wala daa am lum la def?" Aminata ne ko: "Déedéet, dafa nekkul nit ki ma foogoon." Yaay ji muñu ree tontu ko ne ko: "Dalaa wax li nekkul dëgg ci moom." Aminata ne ko: "Déedéet, du loolu sax, c'est que daf ma nëbboon boppam." Yaay ji wax ko ne ko: "Looloo tax amatoo ci moom confiance." Aminata yëngal boppam, def ko signe waaw. Yaay ji ne ko: "Dinaa la xamal benn affaire maa fii. Yenn saay nit nëbbu la boppam ndaxte bëggul nga koy juger. Mun na am la doon xaar benn moment ba dal mu doog la ko wax." Aminata ne ko: "Mën na ne." Ba mu waxee loolu ba pare, mu màttu tuñam nekkoon di xalaat. Ba ñu xëyaatee ci suba si, Demba ñëwaatoon ci restaurant bi, wante bii pa dafa meloon ni dafa soppeeku, doonoon keneen. Aminata ñëw ba ci moom, xelil ko kafe, toog ci wetam, ne ko: "Paa jàmm?" Demba ne ko: "Xalaat naa ci li ma wax bërki démb, ci li ma wax ne ma dama laa nëbb benn secret bu mag." Aminata jox ko nopp bu baax bi di ko déglu. Demba ne ko: "Wax nga dëgg, waruma la woon a nëbb lii ni mel." Soxna si nekkoon di xef xippi ay bëtam, mu jaaxle woon lool ci ni mu honnête woon. Mu wax ko ne ko: "Du question de xaalis, Demba, wante danga ma nëbb benn partie bu am importance ci sa àdduna." Demba tontu ko ne ko: "Parfois sama àdduna damay mel ni ku tëju ci kaso." Soxna si ne ko: "Lan nga bëgg a wax noonu?" Demba avant muy tontu mu guux kafeem ne ko: "Depuis ba ma nekkee xale dañ ma formé pour ma mën a jël samay ay entreprise ay waajur. Mosuma am benn choix ci sama àdduna. Bépp décision samay ay waajur ñoo ma ko doon jëlal. Ñi may wax ak xarit yi ma daan àndal, jigéen yi ma war a génnal, ak lépp li nga xam ne sama wareef la." Aminata tontu ko ne ko: "Te loolu mosoo koo bëgg?" Mu ne ko: "Mosuma bëgg ay nit yi nga xam ne sama xaalis rek lañ ma toppee." Aminata tontu ko ne ko: "Loolu moo tax nga mujj di def li ngay def nii tey?" Demba nekkoon di ree tontu ko ne ko: "Noonu la demee nag." Aminata ne ko: "Léegi ba nga ñëwee lan nga gis?" Demba ne ko: "Dama gis dund gi nga xam ne simple na te neex na." Wante ni muy demee noonu ba koy tontu, moo amoon benn client bu dugg ci ñu woowaat ko. Instant yooyu noonu Aminata mi ngi nekkoon di dem, wante xelam mi ngi woon ci waxtaan boobu. Ba nga xamee ni wàcc na ci fu mu doon liggéeye ba jël ay bagaasam ba génn ci restaurant bi, mu jàkkaarloo waatoon ak Demba. Aminata croiser les bras, xawoon na tëj kanam gi, ne ko: "Affaire yi nag mi ngi bëgg a ëpp, yaa ngi ko bëgg a def yoonu tool." Demba wàccee woon ay bëtam ci suuf, xawoon na rus. Aminata jékki-jékki ree ne ko: "Dama lay tooñ rek, pour wax la dëgg-dëgg nii laa ko bëggee." Mu ni ko: "Wante tey su ma la waxee ne la dama bëgg a dox man kase?" Demba tontu ko ne ko: "Bu boobaa dinaa respecté li nga bëgg." Aminata romb ko, ubbi buntu oto bi, dugg ci biir, ne ko: Mu ni ko wante foog naa ni damay nangu yóbbu bi nga may yóbbu. Demba mu ñoree dugg ci oto bi, taal ko di dem. Waxtu woowu Aminata confiance bi mu amoon ci Demba tàmbali woon di yokku nànk par nànk, ndax rek ci sànk sax lim ko expliqué woon. Demba li muy nekkee noonu di dawal, mu wax ko ne ko: "Est-ce que mën nañ jaar fenn avant ngay ñibbi kër ga?" Aminata ne ko: "Fan nga bëgg ñu dem?" Waa ji ne ko: "Surprise la." Mu nekkoon di hésité ci lu toll ci ay xaaju simili yooyu. Ci la ko waxee ne ko: "D'accord, nañ dem." Demba tourné oto bi, jël beneen yoon. Ba mu dawee ci lu toll ci ay benn waxtu yooyu, ñu yegsi woon ci benn jardin bu rafet. Mu bari woon ay garab ak ay fleur, wante tamit amoon benn dex gu ndaw ci wet gi. Aminata nekkoon di xool côté boobu mel ni benn wàcc bees. Ci la waxee ne: "Fii de musuma xam ne existé na." Demba tontu ko ne ko: "Tuuti ci ay nit ñoo xam bërëb bi." Ba ñu wàccee ci oto bi, ñu dem ba ci benn banc, toog fa jàkkaarloog dex gi. Ci même waxtu yooyu mu amoon ku leen sori woon lool di leen xool. Ci la jékki-jékkee woote téléphone ne: "Envoyé naa la say photo doom ak ki muy àndal léegi. Soxna si moo tax jëlatul liggéeyam au sérieux. Lu toll ci 2 weer a ngi nii ma leen di topp, wante soxna si rek moo ko intéressé ci bërëb bi mu ne. Lu ci bari su wàccee moom moo koy yóbbu ba këram, te tamit ñoom ñaar ñooy nekk presque suba ba ngoon.